يا جملة قد سلسوا بدلالهم من لم يكن ولد له أو والد. يا جملة قد سلسوا بدلالهم من لم يكن.
أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضروني. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي أصلح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وصلى الله على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه غر الميامين وعلى شيخنا وشيلتنا ورجائنا شيخنا أحمد بامبا خادم رسول ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. واسر خلامي وأحمد كلامي بلا ملام ولا امتراي، سدد لساني نوير شناني صفي الأمان وزيد براي، وليغب غداية يقبطني فيها كثيرا ماكسا في وطني. أنت الذي علمت لقمان الحكم فليهب بالمصطفى خير سيام. وزكي لبي وافتحا ربي لي فتحا مبينا لا يرى لمثليا. Barke borom Touba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di dikkaat ci seen émission bi nga xam ne si ne moom la ñuy wax Siratu Saalihin, di ci waxtaane mag ñi, rawatina nag ñi nga xam ne si ne ñoo àndoon ak sëriñ bi. Ñu toll ci li nga xam ne si ne mooy ñaareelu numéro bi, ñu war cee waxtaane jëmm joo xam ne si ne yu jar di fàttaliku la, muy sëriñ Massamba Diop Sam. Bu ko defee tamit dañ ci jiital ci nuyoo beeg ziar bi rek di ñaanal njabootu maam borom Touba gi nga xam ne ji ñoo jiitu, suñu borom yokk seen leer taam ci seen barke. Waaye naka noonu tamit lañ koy ñaanale ki nga xam ne moo fi toogee jataay bi tey, mu Cheikh Mouhamadou Mountakha, suñu borom guddal fanam, may ko wér ba naal yi mu naal yëpp mu yeggale ko sagoom. Yàlla na suñu borom waneeti kéemtaanu gudd fan ci Cheikh Mouhamadou Mountakha. Yonent yàlla Nuux moom mayoon mu dund 1000 at, tey la ko dàq. Yàlla na wanewaat fan wu gudd woowu Cheikh Mouhamadou Mountakha te lépp ànd ak wér. Waaye naka noonu lañ koy ñaanalee sëriñ Amdi Moustapha moom sëriñ Modou Mbenda moom maam Cheikh Ibrahima Fall, mu jekku ndigal ba ndigal lii dootee ko kër sëriñ Bamba di wàcc kër maam Cheikh, saa yi yegsee mu defee ko nañ ko bëggee te mu ànd koog ñun donge yi yëpp. Mu mel ne dañoo ñëwaat ci seen émission boobu ñuy wax Siratu Saalihin, dañ ciy waxtaane mag ñi nga xam ne si ñoo àndoon ak sëriñ bi. Toll ci ñaareelu numéro bi nag di ci waxtaane ki nga xam ne mooy sëriñ Massamba Diop Sam. Muy baax nag suñuy waxtaane nit ñu wax fan la soqeekoo, waaye tamit fan la jaar. Sëriñ Massamba Diop Sam mi ngi feeñ jamono ci atum 1852. Kon boo xoolee ni ku xaw a méngoog sëriñ bi ci at la, ndax boo ko takkee sëriñ bi wax nañ ni mi ngi feeñ jamono 1852, ñii ni 1853, waaye lu ci mën di am rek ci at yooyu la. Ci dëkk bu ñu naan Nëxëñ, dëkk bu ñu naan Nëxëñ Jama, nekk nag ci li nga xam ne si ne mooy Kajoor. Waajuram wu góor mi ngi tudd sëriñ Maysa Diop, waajuram wu jigéen mi ngi tudd Soxna Penda Mbay. Ku nekk xam na ni nag ku feeñ ci doomi soxna am na fu ñu war a jaar ak yow, muy ginnaaw biñ la wutalee tur wu baax ba noppi ñu jàngal la, yar la, ndax ku nekk xam na ni jàng moom ak yar mënta ñàkk ala kulli haalin. Waaye nag mi ngi dalee jàng ci waajuram yi muy sëriñ Maysa Diop, moo ko jàngal alxuraan. Ñu wax ni ku ko teel a wattu la ci 10 atam. Dellu tamit soobu ci téere xam-xam yi ba géeju ci lool ci 15 atam. Wax nañ ni ci la géeju gi ci li nga xam ne mooy téere xam-xam yi. Waaye nag jóge ne ci waajuram yi bi sëriñ waajuram yi boo nelawee muy sëriñ Maysa Diop moomu nag ñu jox ko sëriñ Mor Batoor Sarr mu koy jàngal xam-xam. Sëriñ Mor Batoor Sarr moomu nag bi mu koy jàngal ba egg ci téere bu ñu naan Risaala la doonoon wëllëre nag sëriñ Mor Batoor Sarr doonoon wëllëre sëriñ Maysa Diop ak Maam Mor Anta Sali. Maam Mor Anta Sali nag daan jóge fi nga xam ne si ne mooy Pataar di dem fi nga xam ne si ne mooy Saam. Daam Saam dëkk la boo xam ne si ne mi ngi ci Kajoor, ci Boo ñëwee ba ci côté Kébémer, foofu la nekkee. Daan fa fekki nag Serigne Mor Batoor Sarr mi, ndax wala rem, ndax ku nekk xam na ni Maam Mor Anta Sali xaadi la joo xam ne da daan àtteel ki nga xam ne si ne mooy Lat Joor, waaye fu Lat Joor masaana sant sanc rek day sanc ca wet ga. Bi sëriñ maanaam Lat Joor sancee kër Amadou Yàlla, moom mu nekk Pataar. Pataar googu nag la daan jóge daan seeti ki nga xam ne si ne mooy sëriñ Mor Batoor Sarr. Bu fa daan dem tamit daan na ànd ak sëriñ bi. Bi mu ñëwee, sëriñ bi bu àndee ak moom ba ñëw ci daara yi sëriñ Mor Batoor Sarr jooju noonu, sëriñ bi daan na tànn dem ca daara ja. Bu ñëwee féetewoo la nga xam ne si ne mooy daara ja. Fa la gisantee tamit ki nga xam ne si ne mooy sëriñ Massamba Diop Sam, muy jàng ba egg ci téere bi ñu naan Risaala. Waaye bi ñu demee bay war a ñibbi, sëriñ bi génn gis sëriñ Massamba Diop Sam yor téere, mu ni laaj ko, mu ni ko damay jàng xam-xam. Sëriñ bi daal di jël téere bi daal di ko ci indil ay leeral yoo xam ne si ne yéem na ki nga xam ne si ne mooy sëriñ Massamba Diop Sam, ndax xikam bi nga xam ne si ne am na ci ak pédagogie bi sëriñ bi indi ci téere bi, mu jàpp loolu. Yoon wu njëkk. Weneen yoon wi ci toppaat tamit, sëriñ bi ni ko dinaa faral di ànd ak sama waajur di fi ñëw, waaye su ma fi ñëwatee del jàng jël bind, waaye su ma ñëwee leeral yi ci war dinaa la ko leeralal. Ñaareelu yoon wi tamit bi sëriñ bi ñëwee daa di egsiwaat ci daara ji, dal ca daara ja, gisaat sëriñ Massamba Diop Sam, daa di koy leeralaat, mu gis ci moom nag xikam boo xam ne si ne yéem na ko, muy xarañ ak ñaw goo xam ne ci wàllu njàngale. Ba mu fa jógee nag daa di ñibbi nag, sëriñ Massamba Diop Sam nag daa di laxasu nag dem Pataar fekki fa sëriñ Maam Mor Anta Sali ci daaraam jooju noonu. Kon moom Pataar la fekk sëriñ Maam Mor Anta Sali ngir jàng ci daaraam jooju noonu. Waaye nag bi mu yegsee daa laajte ni ana Modou Mbacke, ñu ni ko ah ñun de xamuñ Modou Mbacke mooy kan, ñun de Maam Mor Jaara borom Saam lañ xam. Mun leen man de ki may laajte Modou Mbacke la tudd. Ñu mu wax leen meloom, ñu ni ko ah kooku de xanaa kon Ahmadou Bamba la. Ñu daal di ko koy woowal, mu daal di ñëw nag ci ki nga xam ne si ne mooy sëriñ bi, ni ko damaa ñëw kat ngir dolli fi sama aliwa. Sëriñ bi daal ni ko nag sëriñ daal ni ko ah ndongali ku fekk si surga boo xam ne si ne amul añ amul reer nooy def? Mu ni ko ah bu gan ñëwee de ñu dëkk ña def rek mu def ko, bu gan ñëwee du dëkk ña def rek mu def ko. Nga xam ne si nekk na foofu nag ci sëriñ bi di wéyal li nga xam ne si ne mooy njàngam ba bis ki nga xam ne si ne moo jiite woon daara ja daal di ni ki képp koo xam ne si ne reer nga ci reer bi tey, bu subaa di nga dalu sos, ndax boobu dañ daan sos maanaam sas daa donga yi ci daara ja, bu ñu demee tobbil law sos, képp ku sukk ci boolu reer bi bu subaa dayes na la tobbilu sas. Ñu daal di dem, sëriñ bi daal di woo sëriñ Massamba Diop Sam ni ko kii li mu wax moom ndax xam nga lu mu ci jublu? Mu ni ko ah xanaa de man gan gi lay waxal. Mu ni ko déedéet, man mii la ci jublu, ndax suñu borom dogal na ni am mbay jubluwuma, mbay jubluwuma, waaye nag looloo tax muy wax. Sëriñ bi ni ma sëñ Massamba Diop Sam ni ko bàyyil, man buñ la dooñee dooñ ma, dinaa bay sama dooñ bayaale saw dooñ. Biñ demee ca tool ya tamit sëriñ Massamba Diop Sam daal di jëfandikoo loolu. Waaye nag ci ndongo yi am na ci ñoo xam ne si ne nee nañ day waane rek, nee na day bay sosam bayaaleel ko sosam, waaye li wér te wóor ni mooy bu waxtu añ jotee kenn du ko xaar, bu waxtu añ jotee kenn du ko xaar. Bi sëriñ Massamba Diop ñëwee ci sëriñ bi mu ni ko lu ñëw lu dongo yi wax, mu ni ah dongo yi de nee nañ su ma jëlee saw sos maanaam saw dooñ bay ko bayaale sama dooñ, suñ demee ba toll ci li nga xam ne si ne mooy añ duñ ma xaar. Sëriñ bi ni ko waaw Massamba baax na, loolu de boo ko defee bu ñu demee ëllëg yawmal xiyaam fa nga xam ne si ne añ jafee na fa te loxo bu tuut bi moo fay séddale, dinaa la sédd ba nga doyal, dinaa la sédd ba nga doyal. Kon nag loolu toog doy na sëkk ci li nga xam ne si ne ba nag mu wéy ci daara yi sëriñ Maam Mor Anta Sali moom muy jàng xam-xam ba sëriñ bi woote wooteem boobu rabbi asaabaka bil himma wala turabbi bi darsi faqat. Sëriñ Adama Gueye daal di jébbulu, sëriñ Ibrahima Sarr Njaañ jébbulu, sëriñ Massamba Diop Sam topp ci. Waaye nag mu àndoon ak sëriñ bi bi sëriñ bi sanc Daaru Salaam moo Sëriñ Massamba Diop Sam bi muy sanc Touba tamit moo Sëriñ Massamba Diop Sam ba ñu egg nag ci atum 1890, ñii ni 1891, waaye muy at mi nga xam ne si ne Cheikh Mouhamadou Lamine Baara ci la feeñ ci Touba. Ndax ku nekk xam na ni ci ardu Touba, maanaam suufu Touba, ñaar rek ci leeri sëriñ bi ñoo fa feeñ, muy Cheikh Mouhamadul Amin Baara borom rekki day borom kàdd gi, ak soxna Mariama Kunta doon tu koo xam ne si ne soxna Awa Boussa moo ko meññoon, muy rakk ci Sëñ Fàllu. Ñaar ñii rek ñoo feeñ ci suufu Touba ci njabootu sëriñ bi. Bi Cheikh Mouhamadul Amin bu maanaam feeñee nag, ci la woore woon nag ña nga xam ne si ne ñoom la àndaloon sañ ci Touba. Bokkoon na ca nag ki nga xam ne si ne mooy Cheikh Ibrahima Sarr Ndiaye, bokkoon na ci maam Cheikh Ibrahima Fall, bokkoon na ci sëriñ Massamba Diop Sam, bokkoon na ci sëriñ Daam Abdourahmane Lo. Ni leen ñu ñëw, mu ni leen gan gi feeñ de indaane leen seen ngërëm, ku nekk na wax li mu bëgg ma defal ko ko. Ku nekk wax li mu bëgg ma defal. Sëriñ Massamba Diop Sam nag li mu waxoon sëriñ bi mooy dañu ko woon defal ma ak nite, defal ma li nga xam ne si ne mooy ak nite. Daa di fay nag jóge nag daa di sanc li nga xam ne si ne mooy sëriñ bi daa di koy yabal, daa di koy yabal ni ko nag mën ngaa dellu. Mu dellu nag daa di dellu dëkk bi nga xam ne si ne fa la jóge woon, muy Naxëñ Jama. Bi mu jógee Naxëñ nag di dellu si nag di ziyaare si sëriñ bi, di ziyaare si sëriñ bi. Ba mu ñëwee nag sëriñ bi ni ko fekk sëriñ Mor Batoor Sarr mi nga xam ne si ne moo ko daan jàngal xam-xam te doo kon wóllëre Maam Mor Anta Sali. Sëriñ bi daan ànd ak Maam Mor di fa ba sëriñ Massamba Diop gisante fa ak sëriñ bi nelaw. Sëriñ bi daal di ku koy dénk nag ni ko demal ba jege sëriñ Mor Batoor Sarr di ma wattul barabam ba. Sëriñ Massamba Diop Sam daal di jóge Naxëñ nag daal di ñëw fi nga xam ne si ne mooy Paaleen sanc fa. Ba beneen yoon mu dem ziyaare jiwaat sëriñ bi tamit, sëriñ bi daal ni ko foo nekk? Mu ni ko dem naa ba jege ko Paaleen de. Mu ni ko mën ngaa dem ba gën koo jege. Sëriñ Massamba Diop daam nag daal di dem ba jege Saam, sanc foofu dëkk tuddee ko Daaru Saam. Looloo indi Daaru Saam, waaye Saam gi nag sëriñ Mor Batoor Sarr moo ko sancoon. Kon nag jëfandeeku na ne nag li nga xam ne si ne mooy ndigalu sëriñ bi ngir sanc li nga xam ne si ne mooy Daaru Saam. Waaye nag ku nekk xam na ni mësta deñ ci li nga xam ne si ne mooy fekki sëriñ bi fu mu nekk. Ba ci sëriñ bi bi mu nekkee njaareem sax, sëriñ Massamba Diop Sam nee na daan naa toog ba mu yàgg am loo xam ne si ne day wax ak man ni ma yéex a wuy ji de day xañeb cër, yéex a wuy ji day xañeb cër, te wàlli yu kenn du ko jox aw des. Mu daal di laxasu nag daal di fekki sëriñ bi njaareem, daal di laxasu fekki ki nga xam ne si ne nag mooy sëriñ bi njaareem. Sëriñ bi daal ni ko sëriñ Massamba, mu ni ko Massamba, mu ni ko waaw, mu ni ko léeg-léeg barke fan wu gudd ak barke ak tawféex ak àjjana ak leer ak may ak ngërëm damay wuy si. Bu ñëwee may seet ku ma ko jox, ku njëkk a yegg si rek ma jox la loolu. Sëñ Massamba Diop ni ko loolu de Mbàkke moom moo tax ñëw. Mu daal di koy nag kii ko ni, waaye nag ku deñoon fu mën di nekk di yëkkati ay hidaayaam di ko yóbbul ki nga xam ne si ne mooy sëriñ bi, ba nga xam ne si ne daan na sëf lu toll ci juróom-ñaari gileem ay hadiya di ko yónnee sëriñ bi, lu dul benn bu dul ñaar. Ba tax ku nekk xam na ni sëñ Njaase Siise mooy waajuru sëriñ Mor Mbay Siise, bind na kaamil indi ko ci sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa laaj ko ni ko kan moo la gën a jege ci fere yi? Mu ni ko daa mel ne de Masamba Diop Sam. Mu ni ko demal ca moom nga jox ko kaamil bi ak lettre bi. Bi mu sëriñ Njaase Siise jógee ñëw ci sëñ Masamba Diop Sam jox ko kaamil bi ak lettre bi, mu jàng lettre bi xamal ni sëriñ bi dañu ko bégal ko ci kaamil bi ma bindal indil ko. Ndax sëñ Tuubaa ku nekk xam na ni loo ko masaana jox dana la tegal foofu alxuraan rek nga ko daan jël teg ko ci jox ko ko mu teg ko ci dënnam. Ni ko waraloon nag fi mu jaar ak alxuraan, kitaabu rabbi kaana lii wa kuntu lahu wa lillahi bihi shakantu, kitaabun karimun min karimin mukarrimin ci jaar yaa kitaabal karimi anta xalili wa xabibi wa xafla kunta tabibi. Fi mu jaar ak alxuraan, jaawartullaha bi kitaabihi ila duxuli janna. Looloo waraloon mu fonkoon ko loor. Ñu ne sëriñ Massamba Diop Sam ni sëriñ Ndiass Cissé boo masaana bind kaamil ñaata lañ lay jox? Mu ni ko ñetti dërëmi ngurdu. Sëriñ Massamba Diop Sam jël 300 dërëmi ngurdu jox ko.
Ba mu tàggoo bay waaj a dem nag, mu jël kaamil bi jox ko, ni ko jël ko nga yóbbul ko sëriñ bi, moo yayoo alxuraan, man nag nga bàyyi ma ma des ak lettre bii nga xam ne si ne mbindum sëñ Tuubaa la. Mag ñi ñu yéeme lañu woon, mag ñi ñu doy waar lañ, ndax seenu ngëm ci sëriñ bi amul woon àpp, waaye seen doyloo woonu sëriñ bi tamit amul woon àpp. Ñoom amuñu woonu bëgg, ci bëggu sëriñ bi lañ daan dox. Nga xam ne bu ñu masaan toog ak sëriñ bi dañ daan yuur. Bu sëriñ bi ni ki war de lu weex la, ki romb de lu weex la war, ñu ni tàll. Bu nee lu ñuul ñu ni kukk, bu nee lu xonq ñu ni cooy. Ñoom moom te ñu ngi yuur fi ñu yuur, waaye xam nañ li sëriñ bi rek wax moo am. Sëñ Massamba Diop Sam daal di jël lettre bi téye ko, daal di delloo kaamil bi li nga xam ne si ne mooy sëriñ bi. Kon loolu mën na joxe ni rek doy na sëkk ci tedd nga doyloo gi mu doyle woon sëriñ bi, ba nga xam ne si ne mbindum loxom mi moom la téye, waaye rek delloo li nga xam ne si ne mooy kii kaamil bi. Ku nekk xam na ni tamit ku daan bay la, bu bayee ba pare daal di jël adiye jooju yépp daal di koy jébbal sëriñ bi. Ba tax na sax am na adiye joo xam ne bi mu ko yóbboo sëriñ bi da koo tas di falang ba mu yàgg mu génnee ci ab maanaam ab dërëmu ngurdu boo xam ne si ne sëriñ bi da koo génnee. Bi ñu ko waxee mu ne lii bokkul ci mbay mi. Biñ ñëwee dellu ndaw li ñëwee indaale loolu, mu laaj ko, mu ni ko topp ko, mu topp ko ba dem ci dëkk boo xam ne si ne dañuy wax naan Njeng Jaw, amoon na fay taalibe. Laaj mu ni ko man dey li ma bayee ba muy waaj a ñor am na sàmm bu fi jaar ruulal ma, ma jàpp juróom fayeeku ko, loolu ma ko fayeeku nag laa boole ci adiye ji. Mooy waaye sëriñ bi da cee joxe woon ndigal ni nañ ko toppi, nañ ko toppi fu mu mën di nekk ñu yóbbul ko adiye jooju. Mu mel ne dañoo jóge ci li nga xam ne mooy cooroon dem ba ci noor, loolu am. Waaye biñ jëfandikoo ndigalu sëriñ bi kat dem nañ ba gis sàmm boobu noonu, delloo ko alal jooju nga xam ne si ne moom lañ jëloon ci moom. Moom itam ku nekk xam na ni mës naa toog ak sëriñ bi ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëriñ bi daal ni ko ñun jataay bii de am na ci ñetti mbir yu ci xew. Am na ci koo xam ne ñetti fan a ko dese, am na koo xam ne ñetti weer a ko dese, am na koo xam ne ñetti at a ko dese. Kan la ñetti fan dese woon? Muy sëriñ Massamba Diop Sam mi. Kan la ñetti weer dese woon? Muy sëriñ bi. Kan la ñetti at dese woon? Mooy maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Moo tax sëriñ bi bi mu ko woowee ni ko Massamba day dangaa war a kii ni, ndax ku nekk xam na ni am na ñoo xam ne si ne sëriñ bi yabal na leen ñu demal ko barsàq. Bokk na ci soxna Aminata Lo, keroog ba mu leen woowee mook soxna Awa Bousso waajuru sëñ Fàllu, ni leen suñ ñetti ruu yii de am na gu ci suñ borom soxla. Soxna Awa Bousso ni bàyyil ma dem. Soxna Aminata Lo ni ko déedéet, bàyyil ma dem, yaa ma gën a doy ci sama njaboot gi. Daa di boobu sëñ Baara ku nekk xam na ni wax nañ ni booba tollagul ci li nga xam ne si ne mooy bàyyi ween, waaye da koo bàyyeeg soxna Awa Bousso, mu boole ko soxna Mariama Kunta mi ma ni woon ñoom ñaar ñoo feeñ ci suufu Tuuba di leen di yore leen. Ndax ñu bari yenn saa yi sax nga dégg ñuy wax ni sëñ Mamadou Lamine la ko boole loon, waaye loolu moom ak sëñ fa Fàllu yenn saa yi nga dégg ku wax loolu, waaye loolu ak njuumte la. Cheikh Mamadou Lamine mënta bokk ak sëñ Fàllu li nga xam ne si ndax sëñ Fàllu Daaru Salaam la feeñee, te moog sëriñ Modou Moustapha juróom-ñaari at neegal juróom-ñaari weer lañ rawante, kii Muharram la feeñ, kii feeñ Rajab. Kon nag ki nga xam ne si ne tofala ci Cheikh Mouhamadoul Moustapha mënta fekkanteeg sëñ Fàllu ci li nga xam ne si ne mooy nekk ci wàllu maanaam jariñ jëfandikoo li nga xam ne si ne mooy ween. Waaye nag soxna Mariama Kunta mii la ko soxna Awa Bousso boole loon ñoom ñaar di leen toppatoo ba ñu màgg. Waaye mu woo ko ni ko sëriñ Massamba Diop Sam day ni ko am na koo xam ne si ne war naa dem ci ñun. Sëriñ Massamba Diop Sam ni ko Mbàkke bàyyil ma dem. Ci moom nag lañ gisee koo xam ne si ne daan na yable barsàq, ndax ku nekk xam na ni ku woowoon say soxna ni leen suñ ñetti ruu yi am na ko suñ borom soxna, buñ la ragalee yow ba nga xam ne si ne ñemewuñ la koo joxit, ñoom gengoo bi dina bari ci ñoom, ndax loolu ñu naan wujjeeg jigéen dina dal ci seen kaw. Waaye ñoom moom ba mu amee ku nekk daa tànn bëgg a dem ba soxna Aminata Lo dem na xew-xew ba demee. Waaye sëriñ Massamba Diop Sam mi ba ko sëriñ bi woowee tamit da ko wax mu ni ko foo ko bëgg a defee, foo ko bëgg a defee. Sëriñ Tuubaa ku yéeme la. Alxuraan dani wa ma tadri nafsun bi ay ardin tamuut wa ma tadri ma za taksibu xaddaa. Kenn xamul san suuf ngay faatoo, waaye kenn xamul tamit na muy demee di ëllëg. Kon ci ñenn ñi lañ koy tekkee, waaye du ñëpp. Ndax bu doon looloo kon Sëñ Tuubaa doon ni ko foo ko bëgg a defee, mu ni ko Mbàkke Fii de lañ ma yilifee, waaye maanaam fii de lañ ma yilifee, muy fi nga xam ne si ne mooy Njaar, waaye nag Kajoor lañ ma miinee. Su ma sañoon nag defee ko mu nekk daal di koy booleeg maam Thierno ak Cheikh Issa Diène, ni leen ànd leen ak moom mu dem Kajoor. Bi mu demee jox ko bu yóbbal ak li nga xam ne moo ko war a toppatoo lépp. Kon li yéeme mooy que ni li alxuraan waxoon ni kenn xamul san suuf ngay faatoo. Ah, sëriñ Massamba Diop Sam de bi muy dem xam na ni Daaru Saam lay des. Kenn xamul kañ la tamit sëriñ bi waxoon na ko dig bi, ndax nee na ko woon 3 fan moo la des. Biñ demee nag, biñ ko toppatoo ba pare, Sëriñ Tuubaa dañu woon maam Thierno na yaag Cheikh Issa Diène na ngeen ko toppatoo, buñ ko robee ba pare na Issa dellu si, buñ ko robee ba pare na Issa dellu si, yow nga des fa bañ defar ginnaawam nga soog a ñëw yow. Bi Sëriñ Massamba Diop Sam nelawee, biñ ko toppatoo ba teg ko ci jaag, ñu yëkkati ko yëkkati mu të, mu të. Maam Thierno daa tëju diir bu néew mu génn ni nañ ma wool ñeent ñu tudd Abdoulaye ak ñeent ñu tudd Mouhamed, mu nekk juróom-ñett. Ñu wool ma ku tudd Ababacar ak Omar ak Ousmane ak Ali, mu nekk 12. Biñ ñëwee daal di koy yëkkati mu jóg, ñu daal di koy yóbbu denc ko. Biñ ko dencoo ba pare, maam Thierno ni Cheikh Issa Diène mën ngaa dem. Cheikh Issa daal di dellu si sëriñ bi ni ko ah moom day defar nañ ko ba noppi, Thierno moo nga fa des ngir defar ginnaawam. Waaye day Mbàkke am na lu yéeme loo xam ne si ne moo xew ca duggoo ba, mooy lañ biñ koy denc, ndax biñ ko tegee ci jaat ji ba koy yëkkati daa të ticc nit ñi ngir mu jóg. Waaye maam Thierno daa di fatu. Bi mu génnee nag la laaj ñeent ab ñu tudd Abdullah ak ñeent ñu tudd Muhammad ak ku tudd Ababacar, Omar, Ousmane ak Ali, ñu ñëw jàpp ci jaat ji mu soog a jóg. Sëñ bi daal di muuñ, daal ni ah maam Samba Diop day am na cër, xam nga ndax xam nga lu waral loolu? Ni ko waaw. Mu ni ko daa dëxaalante woon ak boroomam, ni ko balaa ñu ko jël di ko dugal ci kuusug bàmmeel mu ràmm 400 personnes, 400 nit ba noppi ñu soog koo jël dugal ko kuusu bàmmeel. Kon loolu ab cër la, loolu ab cër la. Loola nag mi ngi tombee woon nag 26 safar ci la nelaw, muy li nga xam ne si ne mooy 16 fan ci weeru safar 1926 ci Daaru Saam. Ñu jël ko nag denc ko foofu nga xam ne si ne mooy Daaru Saam. Jazakallahu xayran, yàlla na ko suñ boroom fay. Biñ ko dencee nag ba noppi nag, ñi nga xam ne si ne ñoo ko wuutu, Serigne Modou Diop moo ko njëkk a wuutu ci atum 1926 ba 1963. Serigne Modou Diop moo toog ci xilaafa gi. Ba mu nelawee, Serigne Bassirou Diop wuutu ko 1963 ba 1974. Ba Serigne Bassirou Diop nelawee nag, Serigne Mbaye, Serigne Baye Serigne Diop, Serigne Baye Serigne Diop moo ko wuutu 1979, maanaam 1974 ba 1979, moom itam mu làqu. Serigne Mourtala Diop daa di koy wuutu 1979 ba 1981. Serigne Abdou Samad Diop daa di koy wuutu 1981 ba 2005. 2005 nag Serigne Abdoul, bi mu nelawee 2005, Serigne Abdou Samad, Serigne Abdoul Wahab Diop moo ko wuutu 2005 ba fi mu ne nii moo toog ci ki nga xam ne si ne mooy xilaafa Serigne Massamba Diop Sam. Kon nag ñii mooy ñi nga xam ne si ne ñoo ko wuutu ci xilaafam. Am na dëkk yoo xam ne si ne tamit moom la sanc, wax nañ ko muy nëxëñ gi nga xam ne si ne fa la jóge woon fekki sëriñ bi si Maam Mor Anta Sali Patar, ak dëkk bi nga xam ne si ne mooy Daaru Saam gi nga xam ne sëriñ bi moo ko joxoon ndigal mu dëkk fa, ak Paaleen gi nga xam ne si ne moo fa jaar, moom la jaar, ak yeneen dëkk yoo xam ne si ne dëkk nañ ko. Waaye tamit nekk na koo xam ne si ne tamit am na ay seex yoo xam ne si ne moo leen seexaloon, ak sëriñ Abdou, ku mel ne sëriñ Abdoulaye bokkoon na ci seexam yi, ak sëriñ Abdoulaye Tuqa Jokkul moom itam bokkoon na ci seexam yi, ñu jokkul ga nga xam ne si ne moo nekk ca Mbawor. Bokkoon na ci tamit sëriñ Daawda Beey, nekkoon dëkk boo xam ne si ne moom la ñuy wax Paul, foofu moom itam foofu la ne, ak sëriñ Abdou Kan nekk dëkkoon Kaneen, bokk na ci ñi nga xam ne si ne ay seex lañ yoo xam ne si ne moo leen seexal. Waaye liñ ci mën a déggee rek mooy ku am cëslaay la ci li nga xam ne si ne mooy yoonu murit, ndax wax naa ni fi mu jaar ci doomi soxna ku teel a wattu alxuraan, 10 at nga wattu alxuraan, 15 at fekk ngay gëstu ci xam-xam lu baree bari ba toll ci risaala, gis sëriñ bi daal di laxasu fekki Maam Mor Anta Sali Pataar ba ñu sanc Mbàkke Kajoor, sëriñ bi bi muy woote rabbi asaabaka bil himma fa la ko fekk. Waaye ba mu fa jógee tamit sëriñ bi ànd ak moom delluwaat Mbàkke ba ñuy sanc Daaru Salaam, mu jóge fa sanc Tuuba ak lépp mu ànd ak moom ba Tuuba googu noonu fa la wàccee. Waaye doyoon na sëkk ci li mu defal murit yi féete leen foofu noonu, muy fexe ba dammal sëriñ bi gopp. Ndax keroog ba jëwriñ jooju waxee ni képp koo xam ne si ne reer nga ci reer bi kat, bu subaa di nga dalu doo sos sas wi ñuy sas donga yi dinañ sos ñëpp ñun. Sëriñ bi moo ni ko, maam sëñ Masamba Diop Sam moo ni ko bàyyil, bu ma bayee sama dooñ ba pare bayaale saw dooñ. Donga yi ni ko bu fekkente ni waane nga ba koy bay, bu añ bi ñëwee duñ la xaar. Mu ñëw wax ko sëriñ bi, sëriñ bi ni ko Masamba, bu ñu añee wàcc la, boo lëgee fa nga añ jafee muy yowmal xiyaam te loxo bu tuut bii moo fay séddale, dinaa la sédd ba nga doy. Loolu tax sëñ Abdu Lahat daan na wax naan sëriñ Moodu Badar naan ko seen mbooy ga ci àjjana nu ngeen koy def, ndax Sëñ Tuubaa dañu ko di nga dëkk ba desal àjjana, lu mu xat-xat di nga dëkk ba desal. Sëñ Abdu Lahat daan na wax ni sëñ Moodu Badar ni ko seen mbooy ga ci àjjana nu ngeen koy def, xanaa ku ci yittewoo rek ñu dimbali la ci. Kon nag loolu day wane ni cër bu rëy boo xam ne si ne amoon na ko ci ki nga xam ne si ne mooy sëriñ bi. Waaye nag doon borom wilaaya, doon koo xam ne si ne borom barke la, doon koo xam ne ku amoon sañ-sañ la ci boroomam, ku amoon sañ-sañ, daan jaamu Yàlla nag, mënoon a jaamu Yàlla lool, mënoon a jaamu Yàlla lool, nangoon cee sonn ba nga xam ne si ne soo demee ci dëkkam bii nga xam ne si ne mooy Daaru Saam, la fa gën a fés mooy jumaa ji. Ginnaaw ba barabam bañ ko denc, suñ borom dogal na ni dem nañ ba ca dëkk ba, julli nañ fa tàkkusaan, dugg nañ ca barabam ba ziyaare ko. Mu doon jëmm joo xam ne si ne jëmm ju maanaam taxaw woon sëriñ bi la ba muy nekk ak moom ci daara ji. Waaye nag joxoon ko cër boo xam ne si ne cër bu rëy la, ndax wax nañ ni ci wàllu maanaam dallu sax daan na bokk ak fu mu daan dalloo ak sëriñ bi, waaye diir bu néew rek da koo nangootul, daa wàcc ci suuf bàyyi ak sëriñ bi fa nga xam ne si ne moom lañ daan dalloo. Loola nag day firndeel ni rek cër bu rëy boo xam ne si ne joxe na ko, te teel a nangul sëriñ bi tamit, teel a nangul sëriñ bi ci li nga xam ne si ne mooy ay at yu teel. Kon nag looloo tax sëriñ bi kat fay na ko, sëriñ bi fay na ko, ndax ku nekk xam na ni njabootam gi ñoom itam tege nañ ci yoon, tege ci li nga xam ne si ne mooy siraatal mustaqim ba fi mu ne nii nii, ba nga xam ne si ne ku tudd yoonu murit rek xel yi dañuy daal di dem ci li nga xam ne si ne mooy sëriñ Massamba Diop Sam. Kon nag mag ñi ñu jar di delloo si dañ waxtaan, ndax dañoo wax ni yonent bi moo ko wax hadis la, ñii ni kenn ci ulama yi moo ko wax, mooy wa inda zikri salihina tanzilu rahma. Bu ñuy waxtaane gaa yu baax yi, suñ borom day dotti ay xéewal ci asamaan si di ko wàccee ca barab bañ leen di waxtaane. Rawatina nag ñi nga xam ne si ne ñoo àndoon ak Serigne Touba liggéeyal ko ba làq ngërëmam, ndax wax naa ni mi ngi leen gërëmee Touba ci bi keroog bi Cheikh Mouhamadul Amin feeñee, ñii ni 1890, ñii ni 1891, waaye lu ci mën di am daal ci ardu suuf Touba fa la làqee ngërëm. Te Touba nekk na dëkk boo xam ne si ne doyoon na sëkk ci li nga xam ne si ne Serigne Touba wax na ko fa, mu doon dëkk bi nga xam ne si ne moo ko gënal, moo gënal te moo gënal suñu boroom tamit. Ñaan na ko ci Fawzeyni ni ko defal ma dëkk bi ci Touba muy dëkk suuf si la nga xam ne si ne moo la gënal ci kaw pàkki suuf yi. Kon nag loolu rek doy na sëkk ni ci tedd nga, loolu dong doy na sëkk ci ay may yooyu dana nga xam ne si ne daan nañ wax ni njabootu Sëñ Tuubaa gi ñooy wax ni sëñ Massamba Diop sax jar nay di ziyaare ji, ndax ku dem ca barabam ba loo fa ñaan suñ borom defal la ko. Kon nag loolu rek jar na murit yi di gëstu mag ñooñu, xam leen ku ci nekk fa mu nekk tamit ñu dem, ndax ku am ngërëm boobu barke day wàcc ci yow ba loo laal rek loola day barke. Loola nag muy firndeel ni mooy dox ba egsi ci seeni sët, ndax ñoom kat barke ba ca ñoom la woon, waaye barke day topp deret, deret jooja nag mooy wéy di leen topp di leen topp ba egsi ci li nga xam ne si ne mooy seeni sët. Kon nag ñun ñi nga xam ne si ne ñoo mujj a ñëw te doyloo sëkk sëriñ bi, war nañu xeeñtu yoon wi mag ñi jaaroon ba jariñu ci sëriñ bi ngir ñu mën a jariñu. Ndax ñoom kat biñ ñëwee sëriñ bi dañu leen woon na ngeen roy saxaaba yi, ñooy seen bàyyi ci diine. Daan nañ leen rey, daan nañ leen nëq cim ndox, daan nañ jël tiis ya gën a metti, waaye mosu ñoo dellu ginnaaw. Kon nag ñoom ñooy seen bàyyi ci diine. Ñoom nag royoon nañ saxaaba yi ba am liñ bëgg. Waaye kon nag ñun tamit bu fekkente ni doxale nañ suñu digganteeg saxaaba yi mag ñii rek, danañ am liñ bëgg, ndax ñoom doxinu saxaaba ya lañ daan dox. Kon nag bu fekkente ni ñoom doxale nañ suñ digganteeg ñoom ngir roy saxaaba yi rek, dinañ am liñ bëgg, ndax kenn ku ci nekk tegoon na yoona tànkam ci siraatal mustaqim, waaye tegoon ko ci bëgg sëriñ bi, tegoon ko nangu koo liggéeyal, tegoon ko ci li nga xam ne si ne mooy Nangul ko li ko suñ borom def ci moom. Ndax ñii kat bi ñuy ñëw ci sëriñ bi, ñi ci ëpp jàng nañ ba dañu réer, waaye daa am lu nekkoon ci sëriñ bi loo xam ne si ne kat moo doon dëgg-dëgg mbir yi, moo doon dëgg-dëgg mbir yi. Ndax ku nekk xam na ni jàng ba dañu réer mu baax na lool, waaye nag fexe ba am cër ci sa boroom moom mooy li ëpp solo. Te sëriñ bi lool rek la doon sëmbatal ci ñoom, muy fexe ba ñu egg ci seen boroom. Ñu ne si ni am na ci ñoo xam ne si ne ku nekk xam na ni kaamil lañ daan naafila guddi, ñii daan ko naafila ci ñaari rakka ñooñu, te yooyu yëpp sëriñ bi moo ko defoon ci ñoom. Te la taxoon mu digoon leen ko kat dafa am yitte yoo xam ne si ne ñoom da leen a yitteeloon, ñu déggaloon sëriñ bi, sëriñ bi daal di leen ñaan. Kon sëriñ bi moom ñi mu wommatoon ñëpp fexe nañ ba ñu jariñu, jariñ leen. Kon nag ñun rek ñoo des ngir jariñu. Buñ mënee jariñu nag faawu ñu jaar yoon wi nga xam ne si ne mag ñi fa lañ jaaroon ba jariñu. In uridu ila islah ma stataatum wa ma tawfiqi illa wa salaamu aleykum wa rahmatullah. Barke borom Tuuba.
يا جملة قد سلسوا بدلالهم من لم يكن